Suba ak jàmm danaa leen ko wax, fàtte wax insha Allahu.
Wax ak ñun tuuti ndax ñu noppi, wax ji dafa bari.
Moom de dama defe sax gannaaw. Waaye nag kenn mënu la déglu ñëpp, am na ñoo xam ne li leen fi indi moom daañu ko déglu jëriñu ci insha Allah. Ñi nga xam ne it nag suñu borom deful ñu war cee jëriñu wala ñu war ko déglu duñ ko déglu, waaye nag ñu continuer wax rek. Bu soobee Yàlla dina am ñu dégg li ñuy wax jëriñu ci, mu jëriñ leen. Ah, ñooñu nag ñooy ñi war a jëriñu, ñu wax rek ngir ñoom ñu dégg. Noonu nga xam ne nag alayhi salaatu wasalaam ñuy xaritu suñu borom tabaraka wa taala, mu gënal ko lépp lu mu bind. Suñu borom teg na ko tiis yooyu ak métti, waaye yëgu ci dara, ndax dafa ne suñu borom feeg mere woo ma rek lu mën a am faalewu ma ko, tegu ma ko fenn. Ah, mu am weer Jibril ñëwul, aaya wàccul, ñu bëgg a déglu moom ji moom doo dégg dara, tubarkàlla ñu fat fi déglu. Ah, ñu tàmbalee ree, yaa moom de waaw dafa ne woon yonent la, léegi na tontu, dafa ne woon suba lay wax, suba lay tontu, tontuwul de. Ba nga xamee ne suñu borom aaya ji wàcc na nag, muy tontu ñetti laaj ñi, tàmbalee ci ñaax ko ne ko bul waxati lenn dinaa ko def ëllëg lu dul bu soobee Yàlla rek. Loolu bind bu tooy la nit ñëpp, nit ki warul a jéem a xam ci li ñëw ëllëg dara, ndax ëllëg Yàllaa ko moom. Dagam yonent bi ëpp xam-xam ci yonent yi, xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam mën na jàngal Seydina Jibril 100 at, 1000 at, te lam xamoon te Jibril xamu ko du jeex. Seydina Ali radiyallahu anhu nee na am naa ci xam-xam loo xam ne Jibril xamu ko, Mikaayil xamu ko, Israël xamu ko, Israfil xamu ko. Ñu ne ko loolu nam demet, mu ne ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci guddi rañaan ga ñetti xeeti xam-xam yi ñu ko fi jox, nga xam ne benn bi dañ ne ko araam na ci kenn, kenn waru koo xam ku dul yow, benn mi def du ko xam. Ñaareel bi war na la nga xamle ko, mooy alxuraan ak lu ca aju, lépp lu aju ci lislaam. Bi ci def boo gisee ku ko yelloo te mu neex la nga xamal ko ko. Mu ne ci xam-xam booba la ma xamale loo xam ne Jibril xamu ko, Mikaayil xamu ko, Israël xamu ko, Israfil xamu ko. Fàttewule li ma waxoon léegi, bi mu wax ne suñu borom tabaraka wa taala dafa teg loxoom, buñ dee wax ot loxo wala tànk yooyu jëmale ci suñu borom majjaas la, waaye suñu borom duñ ko niralee kuy am loxo muy nit wala kuy am dara, ñun xamul mu doon waxin la rek ngir ñi ñuy waxal ñoo xam ci ñoom loxo la ñu xam, moom lañ leen mën a waxe. Xamal na ko xam-xamu ñu njëkk ña ak ñu mujj ña ak leneen, kon li mu ko xamal lépp foofa bari na ci loo xam ne Sayyidina Jibril xamu ko. Ndegam moom moomu alayhi salaatu wasalaam moo wax fàtte ne bu soobee Yàlla suñ borom toog di ko dënnirlu ba mu am weer woowu ak lu topp, ba ay yooyu wàcc nag soog a tontu waa Màkka yi. Amatuñu lu ñu wax, ndax ñi ci gëmul it wan nañ leen ba tàyyi, ndax bi nga xamee ne ñu ngi leen blocus boobu ba ñu leen takkee ca xurwa, kenn du jëndanteeg ñoom, kenn du jaayanteeg ñoom, buñu duñu lekk, amuñu duñu am lu ñu lekk, kenn du dem ci ñoom, kenn du leen nuyu, kenn du wax ak ñoom dara. Ba ñuy am fa 3 at ba xiif ba lekk xobi garab, ba nga xam ne kenn ci ñoom waa Banu Hashim ñi gëm ak ñi gëmul ñëpp ñoom lañ boole woon foofa, ndax bëgg ñi gëmul ñoom ñu teqali ko moom bàyyi ko ba ñu mën ko sàkkal pexe. Waa Banu Hashim nag ànd ak moom ci tiis woowule, ñi ci gëm ak ñi gëmul ñëpp. Benn waay xiif ba génn guddi di tuur ndox, dégg lu naan xotong xotong, mu làmb ko fekk muy der wu wow, mu daal di koy raxas ba mu set, xooj ko ba mu tooy, muy def ko ci taal bi ba mu tàng, mu lekk ko. Ngeen booba metti na. Loolu lépp ñooñu daj nañ ko Yàlla. Xam ne kon li mu wax ne ki gën a jege Yàlla moo gën a dis tiis yi, moo ne kon ñi gën a tar balaa, ñi nga xam ne seen balaa gën a metti mooy yonent yi, seen gannaaw ku gën rek ña ca tegu, ña ca tegu, ña ca tegu, ka gën rek mooy daj li gën a tiis. Xam ne nag kon alayhi salaatu wasalaam bi nga xamee ne tekki na leen, nee na leen léegi day këyit wa ñu bindoon ngir wan ne dañuy dogoog Banu Hashim ba duñ jotee ñoom dara ba ñuy jébbale Muhammad ñu sàkkal ko pexe. Këyit woowu ñu bindoon max gi lekk na ko ba mu des turu Yàlla wa rek, bismika allahumma, allahumma jaa ca des. Abu Talib nag génn ne leen léegi gannaaw wax na lii nañ ko seet, bu fekkee ne dëgg la ngeen bàyyi nu ñun ñëpp lu génn, bu fekkee ne nag amul ñu jébbal leen ko, ñu d'accord ci loolu.
Fekk nag booba juróomi nit ci nit ñu baax ñoo xam ne tuubuñu sax, am na seen gannaaw ñu néew ñu tuub, daje nañu guddi ba waxtaan ne li ñuy def ñaaw na, li ñuy def rafet na, Banu Haasim suñuy mbokk lañu, ñu aar Muhammad te am na sax ñu ko gëmul, warul la tax ñu def leen nii, duñu lekk duñu naan, am fitna. Ba ñu demee seet fekk la mu waxoon max ga lekk na ko ba mu des loolu la. Loolu yëpp taxul ñu xam ne ñu nangoo wax ne yonent la. Laaj yi mu tontu taxul ñu nangoo wax ne yonent la. Li mu wax lépp ci loo xam ne ay firnde la, mun nangu la tax ñu xam ne yonent la. Mu xam ne rek nag waaw, lu yàgg-yàgg li ko suñu borom daal teg chargé ko ko dana mat, dana fi toog ba mat. Te neewoon na buñ ma doon tër fab jant bi teg sama loxo ndeyjoor, fab weer teg sama càmmoñ it, du ma bàyyi lii ma suñu borom sant mukk ba nga xamee ne rek sotti na wala ma dee ci diggante bi. Noonu mu ko defoon. Kon da ngeen daal di xam ne rek suñu borom kuy tiisal la xaritam, waaye itam day jox xaritam xolu muñ boo xam ne ak ngëm goo xam ne luñ ko def du ko faale, ndax bu xamee ne tiis yi ay daraja yu yéeg yi koy gën a yéege ci Yàlla rek daf ci dëkk. Léegi ki nga xam ne nag mooy borom guddi gi, waxtaan nañ waxtaan woo xam ne waxtaanu lislaam rek la ak diine, fàttali ñu delloo suñuy xol ñun ñëpp ngir gën a góorgóorlu. Moom nag ay mbiram xam naa ne bu ko neexoon sax bu toogoon bu koy waxtaane ci mbooloo, néew na lu ma koy wax, waaye li ma ci wax rek lu tuut tuut doy na. Ñi nga xam ne xam nañ ko, gëm nañ ko, xam nañ ko, liñ ci xam doy na leen sëkk. Yaakaar naa ne soxla wala kenn mënu koo dolli. Te li nga xam ne nag mooy lislaam, doomu aadama yëpp bokk ko, ñi fi ñëw ñëpp Yàlla yónni leen, lii seen warugar def nañ ko ci ba dem rëddal nu yoon woo xam ne ñun tam ci lañ war a jaar. Ëllëg ñun duñu am lay, ndax ñoom kat li leen war lépp def nañ ko. Ba ci Sëñ Tuubaa mu mujj nii lim bind bi mu ne képp ku aju ci man kat sant naa ko na xam lu ay farataam ak sunnaam jëfe ko. Man ci sama bopp warlu naa danaa bind lépp lu ñu war a xam. Ci tàmbaleem mu jàngee ba noppi ba àggale, fekk na téere yu ñu bindoon te muy wesar yomb la mokkal, mu way ko mu yomb mokkal. Fekk téere yi lépp lu mu xool ne aajowoo nañ ko te kenn bind ca, wala lañ ci bind dafay téere yu gudd yoo xam ne nit ñi dañ koy tàyyee yër wala lu yàgg bañ fàtte ko, mu bindaat ko ba lépp daj. Gannaaw gi la tëral yoonu tasawuf, bu ñuy tëral yoonu tasawuf sooy boo ne baas bi mooy Masaalikul Jinaan boobu, bi fi jógee tënkaat lépp ci nam gën a rafete ba bàyyiwul dara, mooy bi muy sanc Tuubaa mooy xoqal bu kaaw. Bi mu demee nag ci géej gi ba àgg fa mu war a àgg ba dellu si ba nga xam ne yem na fa mu war a yem, dikk nag di sant boromam mooy jaawartu. Jaawartu nag mooy xaatimatul mataaf bi, ndax li nga xam ne moom njëkk na koo bind farata la, nee na farata la, yooyu moom bokkul ci yi nga xam ne suñu borom wax na ne ñett, moom ci boppam wax na ne ñetti xaaj li mu bind la. Ñi nga xam ne itam nag ci ñu njëkk ña àndoon nañu moom, matal nañu zahir ak baatin, mooy matal nañu l'islam akub taalibe. L'islam bu manqué ak taalibe dana naqaree defar, ak taalibe bu manqué l'islam itam day mel ne jëmm ji nga xam ne amul sëriñ. Sëriñ nag ñi nga xam ne xarfi yoona lañu, mënuñu ko gëm, du dugg seen bopp. Mooy ñi nga xam dañuy wax ne kenn mënalul kenn dara, Yàlla doo nga mënal kenn dara. Waaye bu ñu seetoon alquran wala hadis mën nañoo bañ a waxee noonu. Sëriñ ñett xeet la. Sëriñ bi nga xam ne moom farata la, mënu la ñàkk, ku ne war nga koo am, mooy sëriñ bi lay xamal say farata ak say sunna, di la yee ci lislaam, di la tiital, di la bégal, di la xamal li Yàlla wax, di la wan yoon wi nga war a jaar. Kooku mooy professeur bi, maanaam jàngalekat bi nga xam ne boo bëggee xam sa diine mënu la ñàkk te farata la ci yow. Bu fekkente ne da ngay jàng nag sa diine, jàng moom yemul ci rek naa fab sama téere dem sukk fi sëriñ mu di ma sax. Mën ngaa jàng, boo bëggee jàng rek, bu la itteeloon rek nga mën a jàng. Bu fekkonte ne dañuy wax naan ku xam masala ñu jox la 50 000, gis nga fi ñoo xam ne xamuñu dara, waaye balay weer nga dellu ca déwén sa ñu nekk bokk ci ulama yi. Waaye nag lu teew dafa gënal doomu aadama, doomu aadama dafa yàkkamti lu teew rek moo koy jaral, waaye lu ñëwagul moom lu mu baax baax rek cawarte ga du demee noonu. Waaye képp koo xam ne itteel na la dëgg-dëgg nga attan cee sonn, Da nga xam te nekk ñu libaale la ci aalim yi, maanaam ñi nga xam ne xam nañ seen diine kat jafewul, ndax boo xamee farata yi ak sunna yi rek bokk nga ca. Ki nga xam nag moo la koy xamal moom lañ ne man allamaka xarfan fa huwa mawlaaka. Boo si jógee sëriñu ñaareel mooy sëriñu tërbiya. Tërbiya nag ki la koy defal mooy kii dindi jikko yu bon yi ci yow, mooy kii jëmbat jikko yu baax yi ci yow, mooy ki nga xam ne moo lay préparé ay chartam. Gis nañ ko, charte yi mooy nit ki day xam jikkoy nit ñi ak seeni melo, ni nga xamee waxtaane nañ ko ba tàyyi. Docteur bi boo ñëwee fi moom bu la passé visite xam sa jàngoro ni mu demee, mën la bindal ordonnance. Mu ne aarif bi moo raw docteur bi, ndax docteur bi bu fekkee ne fukki nit ñu bokk jàngoro ñëw nañ fi moom, war naa xàmmee ne bu leen boolee benn faj, ñenn ñi faj gi dana leen jëriñ, ñii du leen jëriñ dara, ñii dana leen wéral, ñii dana yokk seen feebar. Ndax dana xam, war naa xam âge yu nit ki ak deretam fu mu toll ak feebar bi fu mu toll ci moom, ndax gàññe na ko wala déet, wala yàgg na ci moom wala yàggul, ak ban xeetu feebar la. Noonu sëriñ si nag feebaru xol la ñuy faj, faj ñu feebaru yaram. Seexu tarbiya bi war naa xam jeexiiti astar yi ci asamaan si, xam weer yi la ñuy dikkee ak jeexit yi muy def ci nit, ak xewat yi ak xeeti nit yi ñuy jaxasoo, li ñuy jaxasool, ak lépp la nga xam ne moo ci musal taalibe bi, war ko xam béréb yam koy tere ak fa ya nga xam ne war na ko cee aar. Dana ko xamal sax ya muy war a lekk ak ya muy war a bàyyi, dana ko xamal sax bis yu mu war a woor ak yu mu war a dog, dana ko xamal itam waxtu yoo xam ne waru ko fekk mukk muy nelaw, ndax day fekk ne yiwu réeré rëy dana ko dikkal ci jamono yooya, te bu fekkul mu jekk daf koy romb ba fu mu mën a dugg dugg fa. Seexu tarbiya yooyu yëpp dafay war ci moom mu xam ko, gannaaw ba mu xamee alquran, xam hadis, xam sunna, xam tawxid. Seexu tarqiya nag moo gën a réyee ci mbir, ndax moom la mbiram gën a jafe, mooy ki nga xam ne waxtu boo ko gisee rek sa xel dem ci Yàlla, nga xam ne boo ko gisee rek muy jëf, jëfam daf lay xemmem loo àllaaxira, bu la waxul dara sax teewaayam rek daf lay jëriñ, boo ko séenee muy dem rek dem seen gën ko seen muy dem dana la jëriñ. Bu fekkee ne nag nekk nga ak moom wala nga dëkk ak moom bis bu ne, bis boo bu ci sa bët dalee ñu far lépp lu xam ne luy bàkkaar la ci moom. Dem nañ ba wax ne sax an nazaru ila al aalimi ibadatun, te aalim yooyu ñuy wax mooy ñi nga xam ne xam nañ tawxiid ak fiq rek, waxuñu sax cheikhu tarqiya. Cheikhu tarqiya mooy ki nga xam ne dafa jeex ci Yàlla ba sax sàpp Yàlla, nga xam ne day saf Yàlla, xeeñ Yàlla, di Yàllay kese, doo ko dégg ci lu dul Yàlla, doo ko gis ci lu dul Yàlla, foo ko fekk lii itteem du dara lu dul Yàlla. Kooku nga xam ne nag dem na ba jéggi nag géppen yépp, nga xam ne digganteem ak boroomam dara doxu ci, kooku mooy mën a àggale nit ki ci Yàlla. Ndax sëriñ ñett la, waxtaane nañ ko ay yoon: as-salik al mujarrad, as-salikul majzub, al majzubul mujarrad ak al majzubul salik. As-salikul mujarrad mooy ki nga xam ne dafa am xam-xam, soobu ci yoonu Yàlla, yoonu tasawuf, waaye kenn ubbeegu ko, kenn ubbiwu ko, amul fatxu, amul kashf. Kooku mënul àggale nit ci Yàlla ndax àggu ci, mu ngi ci yoon wi, day laajte ay tegtal ak di dem, mënu caa yóbboogul kenn. Al majzub al mujarrad mooy ki nga xam ne dafa juddu, suñu boroom defal ko xol bu leer, bu fees dell ak leer, xol bu set, mën na ñaan mu nangu, am na barke, mën na xetle, waaye jaarul ci yoon wi ba àgg, mënula àggale kenn. Mooy al majzubul mujarrad. Mu des al majzubu salik ak al majzubu salik ak al majzubul waasil, waaw, ak as-salikul waasil. Salik bi bu waasil bi ak al majzubul waasil bi, ñoom ñaar ñooy ñi nga xam ne mën nañoo àggale nit ci Yàlla. Salik bi nga xam ne dafa xam wala mu gis ku ko tërbiya, mu sóobu ci yoonu Yàlla ba noppi jaar ci yoon wi ba àgg, kooku xam na pakk bu ne ci yoon wi ak luy yàq ak luy defar lépp xam na, kooku mën na àggale nit ci Yàlla. Sëriñu sëriñ si nag mooy al majzubu salik, mooy ki nga xam ne ba mu juddoo ne ki ma waxoon bu njëkk la mel, xol bu fees ak leer, cër yu sawar ci jaamu Yàlla, bëggul dara lu dul Yàlla, mu sóobu ci yoon wi ba àgg. Kooku nag mooy lépp, mooy xutbul xawsi. Kon daal Ñoo ngi leen di jéggalu, fas leen yéene tàggu, leen gërëm bu baax, di sant Yàlla ci li nu fi dajale, ndax li nu fi dajale yéen rek am solo, te yéene ji mooy guddi gi, guddi seen alal woote ak ñi leen wuyu, yokk seen mbooloo, wan leen ne lu ngeen nekk nu ànd ci ak yéen, ñi nga xam ne noonu la jullit war a def ak moroomam. Yàlla na leen suñu boroom jox, Yàlla leen suñu boroom jox tuyaaba jim ci digle ak yool jim ci digle. Ah, ku fi ñëwoon rek Yàlla na nga jëriñu, boo dégloo ak boo dégluwul yépp, Yàlla na la suñu boroom jéggal sa bàkkaar, Yàlla na la suñu boroom xàjjal lépp lu di ndog, Yàlla na suñu boroom defal sutura addina ak alaxira, mucc addina ak alaxira, njëgal gu dog, fan wu gudd ak wér-gu-yaram, xiir nu ci boppam sa jàpp ni lal nu aw yoonam. Lii rek nag mooy li nga xam ne taalibe bi moom la war di def, ndax taalibe ak sëriñam wax nañ ci lu bari, waaye kenn mënu koo jeexal. Baat bi may mujje waxtaane naa ko ci jamono yu jege, moo di ñi sëriñ mën a jëriñee taalibe bi. Ma ne Cheikh Ahmad ibnu Mubarak mufti la woon, borom xam-xam bu doy waar. Sëriñam nag moo doon Cheikh Abdul Aziz Dabakh. Nee ma ne la bis Ahmadu dina nettali sëriñam Abdul Aziz ne ko man de jaar naa jaar jaar yoo xam ne tiital na ma lool sama diggante ak suñu borom, te yu tiis la yoo xam ne rëccu naa ko lool. Abdul Aziz Dabakh ne ko déedéet, gis nga sa bàkkaar bi nga xam ne moo gën a rëy ci say bàkkaar, li la mën a yàqal, li nga xam ne moo yées ci loo def, mooy benn jamono, benn saa romb la te sa xel demul ci man. Nga xam ne kon taalibe bu xelam dem ci sëriñam mu teewlu ko, dañuy wax ne booy ñaan sax moo gën a gaaw ci nangu, ndax suñu boroom dafa def sëriñ bi muy buntam jëm ci moom ngir yow. Kon nag sëriñ ak taalibe li ci nekk lépp bu ko nit ñi xamoon, daañu joxe jëfe neneen noo xam ne bokkul ak ñu ñuy jëfe, ndax baatin la, baatin nag du lu ñuy fësal, du lu ñëpp di xam. Zahir bi alquran ku ne sharia l'islam amul zahir ak baatin, xamuloo la nga wax. Zahir ak baatin ñu teqali ko tey lenn bari na ci sharia. Xaalid ibnul Walid radiyallahu anhu ca xare ba bi mu jiitee dafa gëdd benn waay boo xam ne yéefar la, kooku dal di tudd Yàlla, laa ilaha illa Muhammad rasulullah, Xaalid rey ko. Mu diis lool ci jullit yi. Bi ñuy wax ko yonent bi sallallahu mu ne ko waaw yow Xaalid li nga def, suñ borom de maa ngi dañtalu ci sa kanam ci li Xaalid def, maa ngi lay wan ne bokkuma ca, diglewuma ko, bëgguma ko, neexuma. Mu ne ko Xaalid ne ko dafa wax laa ilaha illa Muhammad rasulullah rek ngir mucc. Mu ne ko teewoon nga xar xolam ba xam zahir ak baatin nga foofu. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa ne digal nañ ma ma xeex ak nit ñi ba ñu ne laa ilaha illa Muhammad rasulullah, buñ ko waxee musal nañ ci man seen deret, seen alal, seen bakkan, Yàllaa leen di xisaab. Nga xam ne kon ki ko wax te du dëgg ci moom it, zahir bi sharia nangu na ko, kenn sañu koo rey, waaye baatin ba digganteem ak Yàlla la, du jullit. Kon zahir ak baatin teqali ko na foofu. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dellu ne xam ngeen ne mbindeef laa, nit laa, suñu borom daf ma def may doomu aadama, di fàtte, di juum, di jaawale. Képp koo ci xam ne ñaar ñëw nañu, kii gën a mën a wax, gën a xam aw lay kii, ba li ñuy xëccoo ma jox ko ko, te fekk moom ko na xam ne ko safara laa dagg jox ko. Xam nga ne kon ki mu jox li ñu doon xëccoo sharia la, ndax ni mu waxe ku ko waxe yow la sharia jox loola, zahira ngoog. Baatin ba mooy nit ki xam ne moomu ko diggam ak Yàlla, mu ragal delloo ko, baatin ngoog. Kon zahir ak baatin mënuñoo teqali ko. Baatin li ci gën a gàtt mooy diggante nit ki ak boroomam rek, xolam. Loolu sharia mënu koo atte, attewu ko, yonent du ko atte, Yàlla dong koy atte. Jëf yi ci kaw waxtaan nañ ko téeméeri yoon. Boo dee julli sa xel demul ci julli gi, demul ci Yàlla, demul ci dara lu dul mbiri àdduna ba nga sëlmal. Sharia feeg matal nga charte julli, sharia du ne la julli woo mukk. Nga xam ne daa ko njëkk a jàng te moo koy jàng yawmal qiyaam, nga tiit tiit bi nga xam ne rëyaayu suñu borom ni mu toll ak ni mu foore ak lim la digal, ni nga ko tëlee, ni nga ñàkke kàttan, loolu tiital la nga xam ne da nga dajeeg moom, nga taxaw delloo si loolu lépp ci sa xol, Ba nga xam ne sa xol yëpp na loolu taxawaay bi nga taxaw, ndax julli ni ñu koy faral di waxee rek dafa boole xeeti jaamu Yàlla yëpp, moo tax mu nekk azamul ibaadaat yi, mooy gën a màgg ci jaamu yëpp. Ndax julli nee naa leen koor a ngi ci, aja ngi ci, sarxe ngi ci, tudd Yàllaa ngi ci, jàng alquran a ngi ci, lépp a ngi ci. Bu ñu nee jàng alquran ji leer na, boo dee jàng alquran da nga jàng Fatiha ak saar, boo dee julli kon alquran ji moom leer na, da nga sabbal suñu borom boo sëggee subhaana rabbiyal azim wa bihamdihi subhaana rabbiyal ala, da nga woor ndax doo lekk doo naan, day yàq julli gi. Yaa ngi aj ndax yaa ngi jublu ci kaaba gi, sa xol nekk ci Yàlla, nga xam ne doo xalaata ci leneen, nga xam da nga mën nga teewlu teewlu boo xam ne sax kii aj mënu koo teewlu, du ko teewlu ci jamono ju nekk. Kon jullee ngoog, aja ngoog, koora ngoog, tudd Yàlla ngoog, salaatu ala nabi, boo dee taaye, boo dee ba ci mujj salaatu ala nabi nga ci, da nga julli ci yonent, da nga tudd Yàlla itam. Kon julli moom la ñu boole jaamu Yàlla yëpp yëpp, moo tax mu mat a fonk. Nee ñu yemal xiyaam bu jaam bi taxawee ci kanam suñu borom ñu di ko xisaab, julli la ñuy njëkk a seet, bu matee ñu soog a seet lu baax li ci def, bu julli gi matul kenn du seet lenn, dañ koy ba mu dem ak jëfam. Kon julli lu foor a foor a foor la. Dégg ngeen li sëñ ci wax ci tasawudu sixaar, gis ngeen ko. Kon julli ak i sartam lu mat a fonk la, ndax mooy ubbi nit, julli mooy ubbi nit. Dëgg la, nit ku nekk ak lañ la ubbee. Imam Malik waxoon na ko bi nga xamee ne dafa am benn suufi bu nekk ci àll bi ci doj yi, du gisanteeg nit ñi, xolam di nekk ci Yàlla toujours, du wax ak kenn, amul benn soxla, di lekk ci xobi garab yi, di naan ci ndox mu taani. Bind imam Malik ne ko: Malik Ibnu Anas, yow day dégg naa ne suñu borom jox na la barke bu rëy, nit ñaa ngi takk ay fas ak i gëléem di jóge ci réew yu nekk di la ziyaare si, yaa ngi war ay bax la yoo xam ne seen njëg lu seer la, yaa ngi amee ay jaam yu ñuul yoo xam ne dañ leen a tàpp, waaye bu fekkoon ne wàcc nga daraja jooju yëpp ñëw ci àll bi jox lépp sa borom mooy gën ci yow. Imam Malik radiallahu taala anhu tontu ko ne ko: maa ngi lay gërëm di la sant ci laabire gi ma laabire, li nga wax it lu am solo la, waaye dama la bëgg a xamal ne suñu borom ni mu séddalee wërsëg yi la séddalee jaamu Yàlla yi. Bari na jaam boo xam ne ubbil nañ ko ci julli te ubbiluñ ko ci koor, ak jaam boo xam ne ubbil nañ ko ci jihaad te ubbil nañ ko ci tasaare xam-xam, ak jaam boo xam ne ubbil nañ ko ci aj te ubbil nañ ko ci tasaare xam-xam. Yaakaar naa ne li nga nekk day gënul lii ma nekk, ndax Malik Ibnu Anas radiallahu taala anhu mi nga xam ne noo ngi nekk ci am ngërëm, ku fonkoon yonent bi alayhi salaatu wasalaam la, def na ay xarbaax, ay kéemaan yoo xam ne yu doy waar la, day seede ne suñu borom teg na ko fu sori. Am na benn jëmm boo xam ne sangkatu néew la woon, benn jigéen bu faatu boo xam ne daal dafa xawoon a dëng, bi mu koy sang ba ak ci daal benn béréb, mu daal di cay wax lu xaw a ñaaw, loxo ba taq ci mënu la dañ. Fu ne ñu dem fa mënu la dañ. Bi ñu ko waxee imam Malik mu ne nañ ko dóor yar yoon ndax dafa xaste. Bi ñu ko dóoree yar yoon loxo ba dañ. Lu mel noonu la Muhyiddin Ibn Arabi attee woon moom it, bi nga xam ne waa ji dafa nelaw gént dem àjjana ba dagg ci aw xob, téye xob ba, bi mu yeewoo loxo bi mën la ubbiku. Lu nekk ñu def ko, banaan nañ dagg baaraam wala nañ ko bàyyi noonu, loxo bi mënu la ñu ne nañ seeti Muhyiddin Ibn Arabi ba xam lu mu ci xam. Bi ñu demee mu ne na ko fas yéenee wan te bañ koo gis, na ko wan te bu bi nga xamee ne waa ji teg na loxoom ci gémmiñ gi rek taal loxo bi ubbiku, mu wan na xob ya. Lu tax loxoom mënul woon a ubbiku? Lu nekk àjjana waruñu koo gis ci àdduna, dañoo bari, suñu borom dafa bañoon kenn teg ci bët, moo tax baaraam yi mënatu la benkar ñi ko. Bi nga xam ne daf ko fas yéenee wan na nga xam ne kenn du ko gis, baaraam yi benkar ñi ko mu wan ko. Xatta yu mel noonu borom fat la ko suñu borom di jox. Sayyidina Ali radiyallahu taala anhu atte na ba tàyyi atte yu mel noonu. Ñaar ñu jural jur woon seeni doom ci lëgëm, ñaari liir ñu jaawaloo, kii jur jigéen, kii jur góor, ak nga xam ne dañoo alagoon borom këram def ko naq mu nekk xeer, muy laaj ndax dafa war a jàpp idda wala dafa war a ténj. Atte yu bari yoo xam ne doo ko gis mukk ci téere yi, te ñi nga xam ne dañoo jaamu Yàlla ba am ngërëmal Yàlla, seen xol set leer, suñu borom duy ko ak leer ba mu fees, ñooñu dañuy xam li nga xam ne mooy gagal ulama yi, ñooñu aarifoona yooyu ñoom la suñu borom jagleel loolu. Bari na nag day am jamono ju nekk da nga ci gis ñoo xam ne suñu borom dafa leen di xamal rek mbirum nit, buñ dajeeg yow rek xam sa lépp naaw Yàlla. Bu fekkente ne nag daje ne ku Yàlla suturaal, mën na am ay bon bon ñu ci biir, waaye suñu borom dana leen ko nëbb. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. ربنا اصلح لنا من الباسين وتوفنا وتوفنا في دم قد قد كفرا. ربنا اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك على نصر الأسفل الله فرد قريب. ولما توجه تلقاء مدين قال عسى ربي أن يهديني سواء السبيل. إن الذي فرض عليك القرآن لرادك إلى معاد. قل اللهم فاطر السماوات والأرض عالم الغيب والشهادة أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون. اللهم يا من بين فنناديه ولا بناس فنذكره ولا بنعم فننقذه. اللهم لا تترك لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا مرضا إلا شفيته، ولا حاجة من هوائج الدنيا ولا آخرة إلا قضيتها، ولا جهلا إلا أزلته، ولا شقاوة إلا محوتها. اللهم لا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، فإنك تقضي ولا يقضى عليك. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفع لنا بها عندك أعلى الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة بعد الممات. اللهم صل على مفرج الكروب مولانا محمد وآله وسلم. اللهم صل على مفرج الكروب مولانا محمد وآله وسلم. اللهم صل على مفرج الكروب مولانا محمد وآله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، صلى الله عليه وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل بالعقد وتنفرج بالكرب وتنال به الرخاء وحسن الخواتيم ويتسلطن بوجه الكريم على وسائل كل لمحة ونفس بعد كل معلوم لك. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الشريف وعلى آله وصحبه وسلم.